Moom mii ngeen di gis, salon la yor, waaye nag lan lay liggéeyee? Karaw yi ñi nga xam ne dañuy nekk ci mbedd mi, ñi nga xam ne amuñu fu ñu dëkk, ñi nga xam ne ay pauvre lañ, ñi nga xam ne dañuy yalwaan, ñi nga xam ne dañuy fanaan ci mbedd mi, ñi nga xam ne dañuy fanaan ci suufu pont yi. Ñooñu daal lay jël seeni karaw di ko yóbbu foofale nga xam ne moom mooy ca salon ba. Salon ba ñan ñoo fay ñëw, mbokk yi? Ñi nga xam ne ay nit ñu riche lañ, ñi nga xam ne ay nit ñu am xaalis lañ, ay jabaru ministre, ay député, ay li nga xam ne moom moo di ay directrice, ñëpp daal ñi nga fay ñëw di def li nga xam ne moom moo di seen ay rafetal li nga xam ne moom moo di seeni bopp, waaye tamit di préparer seen ay dîner, di préparer seen ay soirée, di préparer seen ay rencontre. Ñooñu noonu ñépp, fi nga xam ne fa la ñuy defaroo mooy salon kii nga xam ne moom moo di Nathalie. Salon Nathalie daal la ñoom ñépp di ñëw di fa dajee, ay boromi xaalis, waaye dëgg-dëgg xamuñu li nga xam ne moom moo di karawam gi fan la koy jëlee. Mbokk yi, installé wu leen, ñu ñëw ak yéen ci li nga xam ne moom moo di histoire Nathalie ak salon bii nga xam ne yor na ko ci dëkk bu rëy bii nga xam ne capital la, nekk dëkk bu riche, nekk dëkk bu rafet. Dëkk bi nag mi ngi tudd Dëkkantaan. Nathalie yor fa salon boo xam ne salon bu luxe la, ma ngi ko tuddee turam bii nga xam ne moom mooy Natalix. Moom mooy salon ki nga xam ne moom mooy salon Nathalie. Balaa ñoo ñëw ci histoire Nathalie ak ki nga xam ne moom moo di salon bi nga xam ne yor na ko ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ay clientam, waaye tamit ñi nga xam ne ñoom lay jël ay seen, waaye tamit ñi nga xam ne ñoom lay jël seen ay li nga xam ne moom moo di seeni karaw, dañuy ñaan ñi nga xam ne abonné guñ ci chaîne bi te nekk fi ay gan, ñu abonné, bës cloche de notification bi, waaye tamit dugg ci biir chaîne bi, xool histoire yi nga xam ne am na fi, ndax it ñi ngi traité des histoires yoo xam ne yu ama ama am solo la, yoo xam ne yu ñuy jàngal lu baree baree bari la. Ñu ngi leen koy recommander, di leen ko ñaan. Ñu ñëw ci li nga xam ne moom moo di histoire Nathalie. Nathalie nag nekk na nit koo xam ne nit ko am charisme la, waaye tamit nekk na koo xam ne ci ay atam mi ngi toll ci 35 ans, nekk jeune, yor li nga xam ne moom moo di salon, yor ko comme ni ma ko waxee ci dëkk boo xam ne dëkk bi daal dëkk bu luxe la, te it bëgg nañ lu luxe lool, bari ay étranger, bari ay ñi nga xam ne ñoom ñooy doomi dëkk bi tamit. Moom Nathalie moomu ubbi na salon, ma ngay liggéey, ñu ci baree baree bari nag di ñëw ci salon bi, di ko seet si, di defaroo ci moom, di préparé woo ci moom. Ndax lan moo tax ñuy def loola? Gis nañu ne daal li nga xam ne moom moo di liggéeyam, liggéey bu efficace la. Li nga xam ne moom moo di cheveux yi nga xam ne moom lay defaree ci ay perruque am, cheveux yooyu noonu mel na ni daal gisuñu ko feneen, ndax daal cheveux yi daal am na originalité boo xam ne jaaxal na ñëpp nag. Nathalie ngi siiw, ay ñi nga xam ne ñoom ñoo di autorités yi di ko rencontrer, ni ma ko waxee léegi, jabaru ministre yi, jabaru commandant yi, jabaru ñi nga xam ne ñoom ñoo di député yi, ak même ay député yu jigéen, ñoom seen bopp dañuy ñëw foofu la nga xam ne moom moo di ci salon ba. Salon ba nag day animé lool, bari ay nit lool. Nit ñi daal jamono bu nekk ñi ngi taxaw, kenn ku ne di ñëw. Ma ngay def li nga xam ne moom moo di liggéeyam, waaye benn bis ma nga taxaw foofu la nga xam ne moom moo di ca seetu ba, di def li nga xam ne moom moo di ay préparatif am. Waaye taal ki nga xam ne moom moo di clientam bu tudd Aïcha daal di fay ñëw. Moom moo mu di Aïcha nag, ba mu ñëwee daal di koy wax ne ko: "Nathalie, ah Nathalie borom greffage yu rafet yi, Nathalie borom salon bu luxe bi, man ñëwati naa. Li ma bëgg daal mooy tey moom damaa bëgg a gën a rafet, damaa bëgg a gën a nice, ndax yow xam naa la, xam naa tamit saa yi li nga xam ne moom mooy saa yi œuvre, ñëpp a ngi lay coowee. Mais li ma bëgg moom tey, dama bëgg nga defaral ma defar boo xam ne mosuma koo gis, boo xam ne kenn mosu koo teg bët, ndax dama am soirée de gala bu ama am solo boo xam ne fa laa bëgg dem." Nathalie ne ko: "Ah, loolu kay xam nga ne du problème. Yow xam nga ma, xam nga bu baax que ne man moom lu rafet ci sama loxo bi la nekk. Lépp loo xam ne sama liggéey la, xam nga ne man moom dama ciy dem ba sës, te kenn mënuma fii nag. Fii moom man maa jël première." Mu ne ko: "Xam naa loolu kañ, loolu moo xam naa ko." Ne ko: "Danga mooy defaral léegi?" Mu ne ko: "Non, non, man nag ma la defaral léegi de, da ngay bàyyi ba suba. Bu subaa di nga fekk ma defaral la perruque bu rafet a rafet, perruque bu toog dinaa la ko defaral, te boo ñëwee boo ko gisee di nga gën a kontaan." Ah, kooka nga xam ne moom moo di Aïssa daan ne ko: "Baax na, léegi man maa ngi dem, suba dinaa ñëw xool perruque bi nga xam ne defaral nga ma ko. Xam naa ne sax lu rafet nga may defal nag, mais maa ngi dem." Ci noonu nag moom moomu de Aïssa daal di nag wane ginnaaw dem, bàyyi fa ki nga xam ne moom moo di Nathalie, ma ngay liggéeyal ñi nga xam ne ñoom ñoo di yeneen clients yi nga xam ne bàyyi na leen fa. Waaye nag salon bi li muy rëy rëy, li muy riche riche yépp, moom du jël lu dul commande.
Moom daal balaa ngay def dara, balaa mu lay liggéeyal, da ngay ñëw passer sa commande, ne ko dama bëgg nangam, nangam laa ko bëggee, couleur sàngam, heure sàngam laa ko soxla, nangam moo ko tax a jóg. Nga wax ko critères yépp. Su ko defee nag mu dal di lay bind. Bu la bindee, yow du la defaral ci jour boobu, da lay bàyyi nga dem, le lendemain ngay ñëw pour jël si li nga xam ne moom moo di sa liggéey, li nga xam ne defaral na la ko. Su ko defee yeneen effet yi nga xam ne toppaat na ci yépp, mu soog la koo defaral, nga soog a dem. Mais daal doo ñëw rek ci journée bi mu defaral la ci journée bi. Lu tax loolu, mbokk yi? Lu tax moom daal par commande rek lay jël? Li tax ki nga xam ne moom moo di Nathalie par commande lay jël, moom mooy Nathalie stockam bariwul. Li nga xam ne am na ko ca ay cheveux bariwul, ci yoo xam ne yu original la pour ay clients de haut luxe, clients yi nga xam ne ñoom ñoo ëpp xaalis. Ñooñu daal il faut mu jox leen des cheveux qualité. Te moom moomu nga xam ne moom moo di Nathalie, moom kat du jëndi jee États-Unis, du jëndi jee Chine, du jëndi jee France, yoo xam ne ay cheveux de haute gamme la, du ko def. Mais daal li tax muy laaj li nga xam ne moom moo di sur commande, li waral lool nag, moom moomu di Nathalie fa muy jëlee ji karaw ga, wax naa ko léegi, te mooy ñi nga xam ne dañuy fanaan ci mbedd mi, ñi nga xam ne dañuy am karaw ba pare nekk ay ñoo xam ne amuñu ay mbokk, ñoo xam ne jamono bu nekk ñii dañuy yalwaan, ñii amuñu lu ñu dundee. Léegi nag am na allié boo xam ne moom moo koy toppatoo loolu nga xam ne moom moo nekk ci terrain bi. Balaa moo ñëw daal dina fekk mu lijjanti lépp ba xam tey ci kan la ñuy dem, ba xam tey karawu kan la ñuy jëli, muy kii nga xam ne moom moo di Pathé. Pathé daal moom mooy ki nga xam ne moom la Nathalie def bras droitam, mu koy régleel yenn cas yi nga xam ne moom moo nekk ci bitti. Nathalie moom day ñëw rek jubali ci ki nga xam ne kooku lañu am comme client tey. Bi ngoon jotee nag wàcc na, fekk ki nga xam ne moom moo di Aïcha def na commande am. Fekk na avant mu wàcc nag déggante na ak ki nga xam ne moom moo di Pathé, wax ko li nga xam ne loolu la soxla tey, karaw bu mel nan la soxla, ban façon nit lañ soxla tey. Ah, mu daal di wàcc nag. Ah, moom mooma nga xam ne nag moom moo di Nathalie topp na ci mbedd ya, ma ngay dox, jaarut ci mbedd yi nga xam ne moom mooy mbedd yu mag yi nag, dafa jaari ci ruq yi, ci mbedd yu ndaw yi, ngir bañ kenn xàmmee ko. Ma ngay dox ndànk di dem. Fan la jëm? Mooy fa nga xam ne fa la ko Pathé jox rendez-vous. Ki ñu war a jël karawam tey daal fan la nekk? Foofa la jëm, moom moomu nga xam ne moom moo di Nathalie. Ma ngay dox, ma ngay dox, ma ngay dox, ma ngay dox, ma ngay dox ba egg ci benn buntu kër boo xam ne daal kër gu màggat la. Moom moomu nga xam ne moom moo di Nathalie ma nga fekk ka nga xam ne moom moo di Pathé, ma nga taxaw ci buntu ba di ko xaar. Mu daal di ñëw, mu ne ko da ngaa yàgg. Da ko nuyu rek, mu ne ko da ngaa yàgg, lan nga doon def booba léegi? Maa ngi taxaw fii di la xaar. Xam nga bëgguma nit ñi di ma gis, bëgguma nit ñi di am lu ñuy dute ci man, lan laa fi taxaw, lan laa fi taxaw fii. Taxawaay bu yàggee rek xam nga loolu baaxul. Mu ne ko loolu dëgg la, waaye tamit man mii du ma jékki-jékki jóge sama salon rek, parce que man xam nañ ma ci dëkk bi, dëkk bi ñëpp xam nañ sama tur, dama nit ku siiw laa ci dëkk bi. Kon il faut ma jéem a jàdd jàddaanu, jaar ci ay mbedd yoo xam ne nit ñi mënuñu ma fa fooge, su ko defee ma mën a ñëw fii. Te yow nag del xool sax foo xam ne moom mooy gën a jege, parce que yow fi nga ñëw dafa sori de. Mu ne ko ah, affaire de sori kay bu ma ko wax, yow da ngay làqatu. Xam nga tey bu fekkee ne yow yaa ngi yor sa salon ci capital ba pare wëlbatiku lii xew di xew ci sa wetu salon, loolu baaxul tamit. Nit ñi dañ lay soupçonné, dañuy xam bu baax lii xew lan la. Moo tax il faut ma dem ba reculer. Mu ne ko waa baax na, ana ki nga am tey kan la? Mu ne ko ñëwal ca biir. Bi ñëwee ca biir nag, ña nga fekk benn xale bu jigéen ma nga tëdd ca suuf di nelaw, waaye karaw gaa nga sëq lool. Bi mu egsee mu ne ko mi ngi nii. Kii nga xam ne moom moo di Pathé nag daal di toog ca wet ga. Moom moomu nga xam ne moom mooy Nathalie daal di jël li nga xam ne moom moo di ciseau ba, daal di yëkkati ndaw sa ndànk. Waaye ba mu commencé dagg rek, ki nga xam ne moom moo di ndaw si daal di koy yëg. Waaye bi mu ko yëgee daal di jóg ne ko lan ngay def nii? Mu ne ko sa karaw gii laa soxla, jëluma ko nag ngir jaay la doole, waaye dama koy jënd de, dama koy jënd. Ne ko xam naa ne nag fii ma la fekk xiif nga, waaye dinaa la jox loo reere tey, loo xam ne diñ ci mën a jënd reer, ndax sa karaw gii sànni jiwuma ko te defuma ko dara, dama koy def perruque rek laa koy def, dama koy def li nga xam ne moom moo di cheveux ngir man see liggéey, ndax xam naa ne yow sa karaw gi daanaka daf laa sonal rek, ndax jéemoo koo toppatoo. Ah, ndaw sa daal di nangu nag. Ah, ndaw sa daal ne ko man kay maa ngi nii, fii ma tëdd nii reer jaaruma ci, awma sax jotu toppatoo ay karaw. Man mi nga xam ne fii ma tëdd 2 fan a ngi nii lekkuma, xanaa naan rek laay def, te ndox sax dañ ma koy may, daanaka ab coono daal moo ma tëddal fii. Daan ne ko karaw gi garaawut, mën ngaa jël, mën ngaa jël, waaye nag danga maa waroon a tàggu, danga maa waroon a tàggu de, garaawut waaye danga maa waroon a tàggu. Mu ne ko maa ngi jéggulu, waaye may ma rek, su ma paree dinaa la jox dara. Daal di dagg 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 karaw ga ba mu jeex, mu dajale lépp teg.
Xam dajalee lépp teg, dal di jël li nga xam ne moom moo di benn billet 5000 francs, dal di ko koy tegal, jox ko ko, ne ko jënd ci loo lekk. Ah, mu daal di def noonu, daal di dem. Ba mu demee nag, xëy na suba liggéeyal ki nga xam ne moom moo ñëwoon ngir sàkku ci moom mu liggéeyal ko perruque bu ama am solo, perruque bu rafet, perruque bu nice, perruque boo xam ne dafay briller, perruque boo xam ne daal ku ko gis dina laaj fan la jóge. Moom nag noonu lay daal def lépp nag, mi ngi koy toppatoo ci guddi gi, ndax guddi gi ci lay wuti li nga xam ne moom moo di karaw ga. Ci la ko dem defar ko, defar ko, fexe ba dóor ci perruque boo xam ne daal ku ko gis di nga yéemu. Ki nga xam ne nag moom moo di Aïcha daal di ñëw nag jël si perruque am, mu jox ko perruque bi. Waaye bi mu ko nattee daal, gis na ne perruque bi daal rafet na lool. Perruque bi daal originalité bi mu am. Ba nga naan ko: "Waaye yow, lan mooy sa secret? Wax ma sa secret. Sa perruque yi daal dafa mel ni man su ma ko takkee rek dafa mel ni dafa am lu may yëg, dafa mel ni daal day wax ak man. Sa perruque yi dafa rafet." Wax a wax, mu ne ko: "Ah, man nag depuis xale ba léegi si laa nekk di liggéey, man professionnel laa. Man xam nga bu baax que ne du ma ñenn ñi. Li tax nit ñi di ñëw ci sama salon bi am na lu tax, te loolu nag secret sama liggéey la. Liggéey bu nekk am na secret bu nekk ci biir. Lii sama secret la man. En tout cas daal, foo bëggee lu rafet, boo ñëwee fii moom di nga am lu royal, lu rafet rafet." Ah, noona nag mbir ya di dem, mbir ya di dem, mbir ya di dem, li nga xam ne moom mooy commande yi di yokk, nit ñi di gën a ñëw, nit ñi di gën a fréquenter salon bi. Salon bi daal ma ngay dem ba bis ñëw na daal dina am beneen apprenti bu bees muy Faatu. Faatu daal di ñëw ne ko: "Tata Nathalie, man de dama bëgg a liggéey ak yow, ndax daal wax dëgg Yàlla gis naa ne salon yi fi nekk yépp man liggéey naa ci yu bari, waaye sa salon bii daal moom laa mas a rêvé ñëw liggéey ci. Man daal bëgg naa sa xam-xam bii, li nga am expérience bii, bëgg naa nga def ko ci man. Te it bëgg naa mel ni yow ëllëg de. Man yow rek yaay sama référence. Loolu rek moo tax ma bëgg nga nekk sama patron. Loolu rek moo tax ma bëgg nga jàngal ma métier. Te man dinaa la topp, dinaa la jaamu, dinaa la defal lépp, lépp loo bëgg dinaa ko def ngir jàng li nga xam ne moom mooy xam-xam bi nekk ci yow. Ndax xam naa ne daal sa liggéey moom rafet na, ñëpp a ngi koy coowoo. Te loolu nag man dama bëgg a mel ni yow ëllëg." Ah, bi mu waxee loolu, ki nga xam ne moom moo di Nathalie nag daal di cee am kontante, ndax gis na ne daal xale bi daal am na ambition, xale bi daal am na lu mu bëgg, te daal mi ngi ciy gis boppam ci jamono bi muy tolloog moom. Gis na ne kii daal da koy fàttali boppam. Mu daal di jël kooku nga xam ne moom moo di Faatu, fonk ko lool nag, mu di ko jàppale. Faatu di ko jàppale ci yenn client yi bu ñëwee, moom moo fay nekk ak yeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo di yeneen employé yi. Liggéey baa ngay gën a continuer, nit yi daal ñi ngi coowee jamono bu nekk ki nga xam ne moom moo di Nathalie, lan mooy secret am? Ki nga xam ne moom mooy Nathalie, li nga xam ne moom moo di ay œuvre am, li nga xam ne moom moo di ay perruque am daal, xeeti perruque am amatu fi. Originalité bi mu am daal gisuñu ko ci yeneen salon yi nga xam ne daal ñi ngi ci biir dëkk bi. Soit ay synthétique ngay gis wala ay greffage yoo xam ne daanaka boo xoolee da ngay xam ne lii greffage la, mais moom bu la defaralee ba pare rek, boo ko solee da ngay mel ni sa karawu bopp la yow, da ngay mel ni yow yaa moom karaw gi. Yëg-yëg boobu nga ciy am, doo sentir que ne yow perruque nga teg. Parfois sax day am ñoo xam ne dinañu dem ba seen kër dañuy bëgg a tëdd noonu, parce que dañuy jàpp ne rek seen karaw moo ne seen bopp. Ñoom daal fàtte nañ ne sax dañoo teg perruque, ndax liggéey bu fantastique boo xam ne kii nga xam ne moom moo di Nathalie mi ngi koy liggéey. Waaye tamit moom Nathalie yemul ci rek salon ba, day dem di def ay li nga xam ne moom mooy travail à domicile, maanaam boo ko soxlaa ci sa biir kër pour liggéey, day déplacé wu ñëw ba sa biir kër defaral la li nga xam ne moom nga bëgg. Bu fekkee da nga am soirée, bu fekkee da nga am lépp loo am daal, bu fekkee da nga am soirée wala dîner wala mariage wala fête, loo am boo ñëwee boo ko waxee rek da ngay def commande nag, mu livrer la, defaral la ba nga kontaan. Ñëpp dañ ciy yéemu ci li nga xam ne loolu la lay defaral. Bis yay dem, bis yay dem, Nathalie di gën a am xaalis, dëkk bi di ko gën a coowe salon Nathalie, Natalix, Natalix, salon bi noonu la tudd. Waaye daal bis ñëw na rek, moom nga xam ne moom moo di Nathalie nag daa di ubbi beneen salon. Beneen salon daal ubbi na ko bu ndaw boo xam ne mi ngi ko jagleel ñi nga xam ne ñoom ñoo ëpp xaalis. Léegi salon bu mag bi, toute personne mën na faa ñëw. Salon bu mag bi moom ñëpp mën nañ faa ñëw moom. Moo xam nga am xaalis, moo xam amoo xaalis, moo xam da ngaa pauvre, moo xam boo yow soxlaa liggéeylu rek, boo soxlaa liggéeyoo, boo ñëwee rek mu liggéey la li nga xam ne loolu nga bëgg liggéeylu. Mais bu fekkee nag beneen salon ba moom, client yi gën a riche la ko ba jagleel moom, bu bees bi mu xam ne moom la ubbi, client yi gën a riche la ko jagleel. Jël benn salon bi daal di koy bàyyee ki nga xam ne moom moo di apprenti boobu nga xam ne ñëw na te mooy Faatu, jël responsabilité jox ko ne ko del gérer foofu.
Mu nekk fa. Nathalie nekk ci liggéey boobu. Waaye daal dëkk bi tamit riirum salon baa ngi fi xew, waaye tamit am na beneen coow, beneen riir boo xam ne mi ngi fi tàmbalee dugg. Ban coow la? Dëkk bi daal gis nañu ne ñi nga xam ne ñoom ñooy sans-abri yi, maanaam ñi amul fu ñu dëkk, ñi nga xam ne dañuy wëndeelu, ñi nga xam ne ñoom ñooy yelwaankat yi, ñi nga xam ne ñoom ñooy nit ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, daal dañuy gis ne ñu ci bari bari dañuy nelaw rek yeewu gis ñu dagg seen karaw. Ñu ci bari dañuy nelaw yeewu gis ñu jël li nga xam ne moom moo di seen karaw. Maanaam bopp yi ñu wat daal bari na ci dëkk bi lool, te ñuy ay jigéen. Coow li commencé ca loola nag. Ah, lu waral lii, lu waral lii, lu waral lii? Yëf yaa ngi gën a yokku rek. Coow loola nag dal di am ñoo xam ne soupçonné nañ ci yenn ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi yor salon yi. Waaye tamit am ñoo xam ne ñi ngi ciy soupçonné ki nga xam ne moom moo di Nathalie. Ñooña nag am na koo xam ne bokk na ca, te mooy benn journaliste boo xam ne mi ngi tudd Ibrahima. Journaliste bii tudd Ibrahima moom soupçon mi ngi jëm ci ki nga xam ne moom moo di Nathalie. Waaye nag day daal di def li nga xam ne moom moo di enquête, ndax journaliste investigation la, maanaam day jeex, day jéem a xam lan moo xew, lan moo waral mbir mii. Bu mbir xewee daal moom dina fexe def lépp ngir xam lu ko waral ba pare wax ko ñi nga xam ne ñoom ñoo di askan bi. Ci noonu nag moom moomu nga xam ne moom moo di Ibrahima daal dina ñëw ci salon wu Nathalie. Waaye ba mu ñëwee waxul rek ne man journaliste laa, dafa ñëw daal di leen di wax ne man mii kat liveur laa, maanaam blogueur laa, ci internet laay liggéey, mën na maa fexe jàppale leen ci seen liggéey bi, mën na maa fexe ba daal seen liggéey bi gën a siiw, gën a am xaalis, nit ñi gën koo gis, parce que man am naa ay réseau yu am doole, am naa ay réseau yoo xam ne nit ñi dañ koy suivre. À travers samay vidéo man ngeen a gën a jëm kanam. Ci noonu nag loolu la leen présenté moom, waaye daal ma ngay gën a def li nga xam ne moom mooy enquête am, di jéem a lijjanti cheveux yi nga xam ne mi ngi koy gis fii, maanaam originalité bi ci am, karaw gi nga xam ne daal yëg na ne karawu nit la. Waaye daal ba léegi amagul benn li nga xam ne moom moo di lu ko leer ci ne lii daal karaw dëgg-dëgg nit la ak fan la jóge, loolu daal amagu ci lu ko leer. Waaye daal bis ñëw na, ma nga toog ak ki nga xam ne moom mooy Nathalie nag, ne ko damaa bëgg a waxtaan ak yow. Nathalie ne ko man aw ma jot, aw ma jot, xam nga yaa ngi ma fekk ci salon bi, salon bi bërëbu liggéeyukaay la, xam nga ne bu baax nit ñaa ngi nii toog, ñëpp man la ñuy xaar. Mu ne ko may ma rek quelques minutes, daa am rek lu ma la bëgg a laaj. Mu ne ko lan nga bëgg a laaj? Mu ne ko mais yow sa prix yi nga xam ne yaa ngi koy defar, sa cheveux yi nga xam ne yaa ngi koy tegal nit ñi, fan lay jógee? Man daal damaa gis ne daal lii daal dafa xaw a nuru karaw nit, lii am originalité bi ëpp na de. Mu ne ko yow lan moo waral sa question bi, lu tax nga laaj ma lii? Xanaa yow journaliste nga, journaliste nga, wax ma sa bopp. Bu fekkee ne journaliste nga, nga wax ma. Mu ne ko déedéet, man damay def sama liggéey rek, man dama bëgg a xam, dama bëgg a xam, amul benn problème bu ci nekk nag, dama laa laaj rek pour nga wax ma. Mu ne ko lii cheveux la, lii kañ cheveux la, cheveux naturel laay jaay man, dama koy importer di ko jënd jee bitim réew muy ñëw fii. Maa ngi samay facture, maa ngi lépp li nga xam ne luy wone ne cheveux la, donc cheveux la kon. Mu ne ko ndax mën nga maa woon sa document yi tekki que ne lii ay cheveux yoo xam ne yoo importé la, ay cheveux yoo xam ne daal cheveux yu jóge bitim réew la, comme ni nga koy waxee. Yor nga document yooyu noonu yëpp? Mu ne ko yor naa ko kañ. Mu ne ko ana document yi? Mu daal di dem ca biir ba mu ko waxee loolu, daal di génnee ay document daal di koy indil. Waaye daal gis nañu ne daal document bi mu ko woon daal faux document la, du document original, faux document la ko won. Waaye ba loola xewee, bis yay dem, bis yay dem, waaye daal ki nga xam ne moom moo di Nathalie mi ngi yëg ci xelam daal ne am na lu nar a xew daal, am na lu nar a xew, yaram waa ngi koy yëg daal, mi ngi koy yëg ci yaramam. Waaye benn bis xëy na rek ki nga xam ne moom moo di Ibrahima daal di publier ci ay réseau li nga xam ne moom moo di ay cheveux yoo xam ne dañu koo sàcc. Daal di bind titre, daal di wax ne am na salon boo xam ne day sàcc karawu jàmbur di ko tegal nit ñi, te ay clients yu riche la am, ñoom ñoo fay ñëw. Waaye ba mu waxee loola tamit bindul turu ki nga xam ne moom moo di Nathalie, dafa daal di jël rek li nga xam ne moom mooy image u salon ba daal di ne daj ji nag ci réseau ba. Ah, coow la nekk kuru nag, nit ñi commencé gis. Ak coow li nga xam ne amoon na ci dëkk bi, ñuy wax naan ñii daal ñan ñoo leen wat, ñi nga xam ne ñoom ñu ngeen nelaw rek, bu ñu yeewoo fekk ñu yóbbu seen karaw, ñan ñoo ko def. Loola nag coow la ne kur nag. Ah, moom moomu nga xam ne moom moo di Nathalie, mbir ya daal di mujjee nag ëpp ca moom. Dëkk bépp kenn ku ne nga taxaw naan kii dañoo bett. Commentaire yi ak li nga xam ne moom moo di partage vidéo yi, ku ne ngi def vidéo.
Ba ci clientam boobu nga xam ne moo di Aïcha, nga xam ne moom defaraloon na ko perruque bu ama am solo, jëlee ko ca xale bu jigéen booba nga xam ne moom la fekkoon muy nelaw, xale bu jigéen ba tudd Soxna, mu jëlee woon ko ca moom. Moom moomu nga xam ne nag moom moo di Aïcha daal di def vidéo. Bi mu defee vidéo nag, taxaw daal di naqarlu, daal di wax ne man xaw ma woon ne karaw nit lañ may tegal, xaw ma woon ne dañuy sàcc karaw yi jàmbur yi di ma ko tegal. Lii daal naqari na ma, naqarlu naa ko. Affaire yi daal, derub Nathalie bi nag commencé yàqu ci dëkk bi. Ñu ngi koy ŋëwt ŋëwtee, ñii naan am Nathalie indil Nathalie, am Nathalie indil Nathalie, salon bi nii, salon bi naa. Mbir mi dem mu mujjee salon bi daal mujjee dem ba kenn teewatu fa, kenn ñëwatu fa. Am ci ay client ñoo xam ne benn benn yi nga xam ne ñoom xaw nañu am lu ñuy duteeg yooyu noonu. Am ci ñoo xam ne ñëw nañ ba ci salon bi laaj ki nga xam ne moom moo di Nathalie li nga xam ne moom mooy wane ni greffage yi moom moo leen jëndi jee bitim réew, moom moo leen importé, moom moo leen fi indi. Maanaam lii wane ne daal karaw yi daal du karaw yi nit, du karaw yi ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax. Waaye daal document yooyu même ba mu wonoon kële rek la leen di won, nga xam ne daal ñëpp xam nañ ne document yi falsifié la. Client yi nag ñu ci bari bàyyi nañ Nathalie. Waaye Nathalie daal benn bis xëy na rek daal di yem ci nag mbooloo nag nekk ci buntu place am bi, mbooloo nekk ci buntu salon bi, ay journaliste, ay clients yoo xam ne dañoo mer, ay ñoo xam ne ña ngay saaga, ñoo xam ne len lu ne coow lu ne ma nga ne kur daal, ñii di saaga, ñii naan dang ñoo bett, kenn ku ne la nga xam ne yaa ngi koy mën a wax ngir blessé ki nga xam ne moom moo di Nathalie. Waaye Nathalie moom ma nga ca néegam rek. Waaye tamit am na ay ñoo xam ne dañ koy woo téléphone di ko saaga, am ñoo xam ne dañ koy woo téléphone di ko menacer, naan ko boo génnee, naan ko buñ la gisee. Ci condition yooyu daal la mujjee di dund, di dund dund bu metti. Ba ci yàgg daal mu xëy rek fajar daal di woo ki nga xam ne moom moo di Paate mi nga xam ne moom la daan associé ci li nga xam ne loolu la daan def, ne ko dama laa gëj a gis. Ah, mu ne ko maa ngi fi, man kañ maa ngi nii. Ñu nuyoo, mu ne ko dama laa soxla nag, dama laa soxla léegi, soxla naa la léegi pour ñu gisante. Mu ne ko waa baax na. Léegi nag ñu daal di joxante rendez-vous. Ki nga xam ne moom moo di Nathalie daal di muuru dem foofa nga xam ne moom moo di fañ joxante rendez-vous. Waaye ma nga fekk Paate mu nekk ci benn taxi, daal di koy wax ne ko waaye yow coow li temps yi bari na, coow li temps yi bari na ci sa tur bi, mais xamoon naa ne sa lii nag mënul woon continuer. Man lii rek laa doon bañ, moo tax mosuma bëgg di ko defee ci côté salon bi wala muy jege salon bi, lu mel nii rek laa doon bañ. Mu ne ko nan nga def sax ba gars yi xam ne affaire bi nii la demee? Mu ne ko man de xam naa ne cas bi yëpp si Ibrahima la. Ibrahima bi fa ñëwoon wax ma ne ma moom kat liveur la te ndeke journaliste la, moom daal moo yàq sama der bi yëpp, lépp moo ko feeñal. Mu ne ko léegi lan mooy pexe? Mu ne ko ah, man kañ aw ma pexe fi mu toll nii. Ci la ko ki nga xam ne moom moo di Paate daal di koy wax ne ko nag est-ce que duñ génn dëkk bi? Nañ génn dëkk bi, maanaam nañ daw. Mu ne ko man moom dawuma. Mu ne ko ah, man damay génn dëkk bi de, parce que yow mii xam naa ne mën nañ laa téye ba pare nga boole waale ma. Mu ne ko loolu jamais, man du ma mas a taxaw di yàq sa der wala du ma mas a taxaw di la jaay fenn. Lii man maa la ko defloo, lépp man maa la ko doon sant. Kon bu amee dara loo xam ne ay conséquences la, loo xam ne lu war a am la, man mii man maay dund conséquences yooyu noonu. Waaye du ma ci boole kenn, moo xam sama liggéeykat la, moo xam ku mën a doon, du ma ci boole kenn. Lépp man maa koy dund, du ma daw dëkk bi nag, fii laay toog, lépp mu xewe sama kanam, lépp mu amee sama kanam. Ba loola amee nag, fi nga xam ne moom moo di ca salon ba, ki nga xam ne moom mooy Faatu ma nga xam ne ñëwoon na di ko liggéeyal, bëggoon a mel ni moom. Faatu daal ma nga ñëw ca salon ba doon def li nga xam ne moom moo di ay nettoyage. Waaye ba mu ñëwee ma nga gis benn cahier boo xam ne ci bagage yi ki nga xam ne moom moo di Nathalie. Waaye Nathalie da ko daan nëbbu nag, fa mu ko daan dugal sax daanaka Faatu amu fa woon accès. Waaye jour boobu daal Faatu nettoyé na ba dugg fa, dem ba dugg ca ruq secret booba, daal di fay gis benn carnet boo xam ne da ci daan noté turu képp koo xam ne jëloon na sa karaw, da ko ci daan noté bind ko. Ci la kii nag nga xam ne moom moo di Faatu daal di gis mbir mooma nga xam ne xew na, daal di xam nag li xew. Ba mu ñëwee moom moomu nga xam ne moom moo di Nathalie, Faatu daal di ko koy wax ne ko gis naa sa cahier bi, waaye nag jubluwuma ko ci woon de, jubluwuma woon a xool li ci nekk de, waaye nag xam naa li nga xam ne moom moo ci nekk lépp. Daal di koy wax nag ne ko dama doon nettoyer, dama doon defaraat fii ba waral ma yam ci. Kon yow ndeke li ñuy wax nii yëpp dëgg la, li nga xam ne moom lañ lay jiiñ yëpp yow yaa ko doon def. Daan ne ko nag man moom damay bàyyi li nga xam ne moom moo di salon bi. Ca noona ci la ki nga xam ne moom moo di Faatu daal di quitté salon boobu nga xam ne moom mooy salon wu Nathalie ba. Nathalie nag client ya ñëpp bàyyi ko. Léegi nag amatul, daanaka ma ngay commencé daanu. Ci la nag daal di def la nga xam ne moom moo di tëj salon boobu nga xam ne moom moo di salon Nathalie. Te muy salon boo xam ne ku ne defaru seen fa, salon boo xam ne ku ne ñëw na fi, ku ne jëlee na fa taar bi nga soxla woon. Ah, mu daal di tëj li nga xam ne nag moom moo di salon booba nga xam ne moom mooy Nathalix.
Ak beneen salon bu ndaw bi nga xam ne ubbi woon na ko, mu tëj leen ñaar yépp. Waaye avant mu leen di tëj, am na benn interview boo xam ne def na ko ak ay journaliste. Ña ngi ko laaj ci mbir mi nga xam ne xew na. Waaye biñ ko ko laajee, ma nga leen tontu ci la nga xam ne loolu la sekkoon ak xale yu jigéen yooyu nga xam ne daan na jël li nga xam ne moom moo di seen ay karaw di ko yóbbu foofale nga xam ne moom moo di ci salon ba, di ci liggéey, di ko tegal ñi nga xam ne ñoom ñooy ay clientam. Ba loolu amee nag, xamal na leen bu baax ne ñooñu nga xam ne doon na jël seen ay karaw, te mooy xale yu jigéen yooyu nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, ak ñi nga xam ne dañ doon def li nga xam ne moom moo di yalwaan, xamal na leen bu baax que ni ñooñu kat mosuma sàcc seeni karaw. Karaw yi kat mosuma koo jël te yëguñu ko. Karaw gu ma fi jël, borom yëg na ko. Kenn laa fi mosoon a bëgg a jël karawam te yëgu ko, ndax dama ko fekkoon muy nelaw, muy ko ñuy wax soxna. Te it ba mu yeewoo waxtaan nañ ci ba mu déggoo, ba mu nangul ma ko. Te it li ma def sax loolu dese naa garaaw, donte nag jéggi naa li nga xam ne moom mooy sart yi nga xam ne teg nañ ko, ndax waruma ko woon a def, ndax yoon mayuma ko. Waaye daal li nga xam ne def naa ko mooy jéem a jàppale ñi nga xam ne ñoom ñooy xale yu jigéen yi nga xam ne ñi ngi ci mbedd mi. Waaye biñ nekkee ci mbedd mi ba pare, amuñu lu ñu dundee, yaakaaratuñ kenn, daanaka seen àdduna yàqu na, seen karaw yi bopp sax amatuñ jotu toppatoo ko. Yooye karaw nag moom laa doon récupérer di ci def li nga xam ne moom laa koy def. Defuma dara lu dul jéem a créer li nga xam ne moom mooy benn pont, maanaam benn jaaruwaay ci diggante ñi nga xam ne ñoom ñoo am xaalis ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk. Li nga xam ne moom laay jëlee ci borom xaalis yi, damay ñëw partager waat ko ak ñoom. Loola nag man ba ma koy def, defuma ko rek ngir sama soxla bopp, donte nag sama soxla bopp mi ngi ci, ndax dama doon liggéey. Waaye nag dama xool xam ne opportunité boobu ngi ci, waaye mosuma cee jublu sàcc seeni karaw, ndax mosuma sàcc karawu kenn. Karaw ku ma fi jël dafa fekk ñu juboo, ñu ànd ci ñoom ci seen bopp. Te it li ma leen jox am na lu mu leen jariñ. Lii daal mooy li nga xam ne mooy li am. Te man nag xam naa ne jéggi naa sart yi, maanaam franchir naa les limites. Waaye daal li ci am mooy nangu naa ko, te it assumé naa li nga xam ne moom mooy sama responsabilité. Lu ma ci fekk tamit dinaa ko jël, lu ma ci fekk ma nangu. Waaye daal lii mooy li nga xam ne mooy li am. Ba loola amee nag, ca noona continuer ca mbir mooma, dal di wéy tëj li nga xam ne moom moo di ñaari salon yooya, ngir am na leneen loo xam ne bëgg na koo defi jiwaat. La mu bëgg a defi jiwaat lan la? Waaye balaa ñu cay ñëw, ki nga xam ne moom mooy Ibrahima moom tamit def na li nga xam ne moom moo di enquête ba, ma ngay continuer. Yemul rek ci daal di publier loola ba deru ki nga xam ne moom moo di Nathalie daal di yàqu. Waaye daal wéy na nag dem seeti ji ka nga xam ne moom mooy di ndaw soosu te mooy soxna nga xam ne moom moomu Nathalie jël na karawam. Moom soxna moomu, ki nga xam ne moom moo di Ibrahima daal dina koy dem interviewé ko, laaj ko. Waaye bi mu ko laajee ci mbir mi nga xam ne xew na, li nga xam ne tudd nañ ci Nathalie, ndax moom victime la ci woon, lan moo ci gis-gisam, lan la leen ciy leeral? Waaye soxna daal xamal na ko ne man moom Nathalie sàccul sama karaw, sàccul sama karaw de. Waaye daal li mu def mooy da koo jënd ci man, ndax ba mu ñëwee di mu teg loxo yi neen de, am na lu ma jox, te la ma jox dimbali na ma lool. Waxuma la sax xaalis bi, waaye am na leneen lu ma ci yëge, ndax yëg naa ci kat ne man mii ndeke sama yaram bii am na loo xam ne kat lu cher la, lu ñëpp soxla la. Ndeke kat sama karaw gii maa ngi koy ñàkk a fonk, waaye ndekete nit ñi mën nañ ci xaalis bu bari. Ndekete Yàlla may na ma loo xam ne ñi ko bëgg bari nañ. Waaye loolu kat lu ma jàngatee ci mbiram mii la. Te it ci moom sax xame naa ci ne man ndeke am naa ñoo xam ne intéressé naa leen, ndax man jàppoon naa ne intéressé wu ma kenn, jàppoon naa ne yitteelu ma kenn, jàppoon naa ne nit ñi niñ may xëyee di romb di dem ak a ñëw, kenn amut soxla ci man. Waaye ci moom moom daal ci laa xamee ne ndekete man mii kat am naa solo ci nit ñi, nit ñi soxla nañ ma de, nit ñi am nañ luñ soxla ci man de. Sama yaram wii am na loo xam ne nit ñi pare nañ pour def ci xaalis de. Kon nag war na maa gën a fonkaat sama bopp. Loolu daal moom dimbali na ma ci lool. Te it ci loola daal bokk na ci li nga xam ne waral na sax man ma nangoo taxaw wax fii, xamal ñëpp ne mësuta sàcc sama karaw. Te it sama karaw lam ci def lépp amoon na ci sama ndigal, waxtaanoon nañ ci. Ah, ki nga xam ne moom moo di Ibrahima daal di ne ko: mais yow yëgoo ko woon ba mu koy jël? Moom dalaa forcé woon, n'est-ce pas? Mu ne ko musuma forcé. Li mu bëgg bi ma ko laajee, man maa ko nangul. Ba loola amee nag, moom moomu nga xam ne moom moo di Nathalie dafa dal di nag dem foofu la nga xam ne moom moo di banlieue ba. Ba mu demee ca banlieue ba, la mu def mooy dal di nag ubbi fa benn cantine, cantine bu ndaw boo xam ne moom fa la nekk léegi, di fa def li nga xam ne moom mooy ay coiffure am. Waaye ñan lay coiffé? Ndax ñu riche ñooñu mu daan coiffé ñoom lay coiffé ba léegi? Déedéet. Léegi kat Pauvre yi lay coiffé ak ñi nga xam ne amuñu, ñi nga xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw, ñi nga xam ne daal ñoom la daan jël seeni karaw di ko dagg di ci coiffé ñi nga xam ne ñoom ñooy borom xaalis yi. Léegi daal ñooña daal lay jël nag di defar seen bopp yi, di leen toppatoo, di leen coiffé, te duñu ko fay dara nag. Wala boog ñi nga xam ne sax mënuñoo ñàkk a joxe dara, dañuy xool lu ñu am rek ñu joxe ko, mais amatul benn tarif boo xam ne mi ngi leen koy teg. Ndax jàpp na ne daal li mu def ci ñaaw téef, li mu def ci aw naqar, li mu def teguwul ci yoon, lii daal la mën a def rek ngir fay leen bor. Waaye ci noona nag kookale nga xam ne moom moo di Ibrahima, moom journaliste booba ñëwaat na nag, daal di gis ki nga xam ne moom mooy Nathalie, waxtaan ak moom, daal ne ko: gis nga fi nga mujjee, xam nga ne mos li xew yépp, te mënoon ngaa am lu gën lii, mënoon ngaa am lu gën lii de. Affaire bi ni mu jeexee nii mënoon naa bañ a jeexee noonu de. Mu ne ko: ah, waaye noonu la ko Yàlla dogale, loolu la Yàlla dogal, lépp lu Yàlla dogal rek am na lu ko waral. Moo tax te man ko gëm Yàlla la. Mu ne ko: mais yow bi nga xamee ne service d'observation bi ñëwoon nañ sa place doon xool sa ay document, mënoon nga leen a wax ne damaa juum rek. Waaye tamit journaliste yi bi ñëwee di la interviewé, mënoon nga leen a wax, fexe ba lay rek, wax leen loo xam ne daanaka ñoom dinañ ci mën a jàpp sax, nga continuer sa liggéey comme ni nga meloon. Loolu kat mooy am ci dëkk bi de, dëkk bi moom lii moom moo fi xew. Waaye daal lu mën a xew da ngay fexe plaider sa bopp rek, su ko defee nga wut ay prétexte teg, continuer sa liggéey, wax ne dañ ma doon tuumaal nangam nangam. Mu ne ko: déedéet, man du ma def loolu, parce que li nga wax lépp, li nga bind ak li ñeneen ñi doon wax lépp, man maa ko def. Te nag comme man maa ko def, damay assumer samay responsabilité. Te fi mu toll nii nag man damaa sentir ci sama bopp ne damaa libre, damaa sentir ci sama bopp ne maa ngi ci jàmm. Jàmm ji may yëg ci sama xol bii mosuma ko woon yëg ci jamono sax bi may nekk ci biir liggéey bi. Ndax bi may nekk ci biir liggéey bi daan naa sax toog ba ci yàgg may absenté, ndax karawu ñi nga xam ne dama koy jël di ko jaayaat ñeneen, di ci def ay perruque yooyu noonu. Loolu maa ngi ko doon def, mais amoon naa si naqar. Mais léegi rek maa ngi soog a yëg nag ne maa ngi am jàmm malgré fii nga ma fekk. Ndax ñii nga xam ne ñoom laay rencontré jamono bii, xam naa ne ay borom xol yu set lañ, amuñu benn problème, te it amuñu benn jafe-jafe àdduna tamit. Man daal sama gisinu àdduna léegi dafa soppeeku. Daan ne ko: maa ngi lay sant nag. Ne ko: yow tamit merewuma la, parce que xam naa ne journaliste nga te sa liggéey ngay def, da ngaa nekk ci service askan bi moo tax. Daan ne ko: mais daal su ma sañoon ñu delloo lépp ci ginnaaw te ñu continuer à l'avant. Ah, mbir mooma nag daal di doxee noona, mbirum kooku nga xam ne moom moo di Nathalie ak salon bi ak ña nga xam ne ñoom la ko sekkaloon, clientam ya. Waaye Ibrahima mi nga xam ne journaliste la moo feeñal li nga xam ne moom moo di liggéeyu bi nga xam ne Nathalie daan na ko liggéey ba waral mu jaare fa jeex liggéey ba taggatémbe. Loolu tamit bëgg nañ ci xalaatu kenn ku nekk, lan moo ci seen xalaat, lan moo ci seen gis-gis, ndax Nathalie mii fa def lu ëpp, nit ku bon la wala nit koo xam ne daal ku doon dimbali ay nit la far lor fekk ko ci. Seen gis-gis ci biir histoire bi ñu ngi koy xaar. Bu ngeen jàppee ne histoire bi lu am importance la, maanaam lu intéressant la, ngeen wax ñu ko dans les commentaires, su ko defee ñu mën leen a ñëwal ci suite bi. Ndax ki nga xam ne moom mooy Nathalie batiraat na, maanaam liggéeyaat na li nga xam ne moom moo di entreprise am boobu. Ndax Nathalie doonaat na ka mu doonoon? Fan la journaliste boobu nga xam ne moom moo di Ibrahima mujjee ak Nathalie? Waaye tamit soxna bi nga xam ne moom moo defoon témoignage ci Nathalie, fan la mujjee? Ñu ngi leen sant di leen gërëm, di joxe dig daje ci beneen yoon ci beneen histoire.